Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqima, siraatal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Amin. Asalaamualeykum, bokki jullit yi, bokk waa Sénégal ak ñi nga xam ne Yàlla dafa dogalit ñu ñëw taamu Sénégal pour dëkk si feek ñun. Ñu ngi nuyu ñëpp, góor, jigéen, mag, ndaw, te di ñaan Yàlla ci mbaaxam ak tedd ngaam, jafe-jafe bii réew yëpp di dund, Sénégal it jël ci wàllam, Yàlla dimbali ñu, Yàlla jeexal ko ci jàmm ak ci salaam nu mu gën a gaawee. Maa ngi fii ci sama kër, man la Alxaaji Modou Syll bi nekk fii ci Dakar te dëkk Santhiou Thill. Ñi ngi yëkkati suñu kàddu di ko teg ci kàddu kilifa yi lëre di suñu mag, di suñu bunt ci kër Seexal Xadim, mu di Sëriñ Moustapha Mbakke Ibnu Cheikh Sidi Mokhtar Mbakke. Ñi ngi sof suñu kàddu ci seen kàddu, di ñaan mbokk jullit yépp ñu tënku ci ni ko gouvernement bi tëralee, te moo di docteur yi tegtal yi ñu jox ñu def ko, di moytandiku kuy génn takk sa masque, te di raxasu waxtu wu ne. Boo génnee bala ngaa duggaat sa kër, boo ñëwee nga raxasu, booy génn kër gi tam nga raxasu, te ñuy bàyyi distance bi ñu docteur yi wax ni moom la nit ñi war a dandante ak seen moroom, mooy kenn ku ne 1 mètre ba ci 1 mètre 50, na ko ku ne bàyyi xel. Kon loolu jàpp naa ne bu ñu ko defee, booleeg suñu ñaanu kilifa yi, Yàlla mën nañoo dimbali ci mbas mi, Yàlla jeexal ko fii ci Sénégal. Te ñun waa Sénégal, wax dëgg Yàlla, xamuñu jafe-jafe yu toll nii. Kon nag suñu kilifa yi ñaan nañu, waaye ñaan itam dañ koy gunge. Gunge bi mooy tënku ci charte yi docteur yi wax pour ñu def ko. Kon maa ngi ñaan mbokku jullit yépp ak képp ku dëkkee Sénégal ak noo fi mën a dëkkee rek, nga sàmmoonte ak waxu docteur yi. Kon loolu daal mooy li nga xam ni mooy message bi nga xam ni moom laa ubbee, di ko sant sama bopp, di ko sant mbooleem jullit yi. Ñi ngi sant ñépp ñu góorgóorlu te sàmmoonte ak ndigalu docteur yi. Waaw, xale yi nga xam ni itam dañuy génn ci couvre-feu bi te di jàppante ak takk der yi, nañu xam ne li ñuy def loolu nekkul lu jaadu, ndax takk der yi bu ñu bàyyee seeni kër, bàyyi lépp lu ñu doon def, ñëw taxaw ci mbedd mi pour suñu kaaraange, nun noo war a jiitu ci aar suñu bopp. Te itam comme dañoo jël décret mu am état d'urgence, am itam couvre-feu, waay waay kenn ku nekk loo mën di def bu 18 heures nga war koo mën a bàyyi dugg sa kër ba suba ci 6 heures encore ati. Kon maa ngi ñaan xale yi ñu xam ni takk der yi ñoom lañ fi nekkal, nañu sàmmoonte ak seeni ndigal ak seeni tere, wattandiku lépp li nga xam ni mbedd mi, même bu ci takk der nekkul woon, nun noo ko war a tere suñu bopp, parce que loo xam ni nii buy ñëw ci yow doo xam fu muy jaar, te waxtu wu nekk lay gën a mën a ñëw, te guddi gi sax jàpp nañ ni moo ci gën a gaaw ci pour mën a jaar ñëw ci nit ki. Kon kenn ku nekk na góorgóorlu toog këram, sàmmoonte ak ndigalu kilifa yi, parce que loolu lépp day dellu rek ci suñu ñàkk, ñu baal ma, waaye suñu ñàkk discipline. Nun ñëpp nag, nun ñëpp sénégalais moom ñu baax lañu, waaye discipline bi dafa des.
Te itam discipline lu mu àndul, loola du mën a dox. Bu dee ci diine, bu dee ci politique, bu dee ci lu mu mën di doon, dafa war a am discipline. Discipline mooy am nañu ay njiit ci wàllu àdduna, am nañu ay njiit ci wàllu diine. Ñoom ñëpp kenn ku nekk wax na, jëfe na ci suñu kanam. Noonu li ñu war a def mooy topp ca loolu. Kon nag képp koo xam ne yaa ngi génn ci mbedd mi ba dajeeg takk der yi, na nga xam ni lépp lu la ci dal itam yow yaa ko teg sa bopp. Kon daal ci boobu fànn itam loolu laa doon ñaan sama doom yi ak sama sët yi ak sama frères yi, ngir Yàlla toog leen ci kër yi, ngir Yàlla toog leen ci kër yi. Fu 18 heures jotee, balaa 20 heures bi ñuy wax, na fekk ñëpp dugg ci biir kër yi. Côté boobu itam loolu laa ci doon ñaan. Waa bi ci des itam, wàllu dund bi nga xam ni président dafa génne lu toll ci 69 milliards di ko dimbalee ñi nga xam ni dañoo néew doole. Loolu tam dafa nekk loo xam ne lu ñu rafetlu la, lu réew mépp rafetlu, képp ku baax it rafetlu nga ko. Te itam waa réew mi kenn ku ne sa kemtalaal kàttan yaa ngi koy def, soit nga yóbbu ko ci gouvernement bi jox leen ko, wa ilaa koñ ba nga dëkk, wa ilaa ruq ba nga dëkk. Waaye loolu lépp itam lu baax la. Waaye nag dund bi président joxe, ñi ko yore, li may ñaan te xam naa xëy na moo nekk ci ñoom, ñu fexe ba ñi nga xam ni ñoo ci war a jot ñu jot ci, ñi ko moom. Bu ko defee séddaleen bi jaar ci yoon wu mu war a jaar. Comme wax nañu critères yi ñu koy séddalee, mairie yi ku ci jot ak commune bu mu doon ku ci jot, nga xool ñi nga xam ni ñoo ko yeyoo. Comme commission yi am na, taxawal nañ ko ci gox yépp ba pare itam président jëlaat na beneen décret, jël kenn koo xam ni benn général, dénk ko moom mu jiite comité national bi. Loolu yaakaar naa ni war naa mën a am lu leer loo xam ni moo ci mooy nekk loo xam ni nit ñépp kenn ku nekk dana xam ni lii leer na. Coow yi ma ci dégg nag, coow yooyu moom wax dëgg Yàlla yenn saa yi da nga dul xam lu Sénégal yi bëgg, ndax itam lu ni këtt lu ni jonn rek ko mën a faj. Comme nee nañu, déglu naa ministre bi, seetaan naa ko, expliqué ni ne ñeenti société ñoo gagné. Critères yi ñu tegoon pour que sélectionner tam wax na ko mu leer. Te itam nag ñu xam ni séddaleen wi dana tegu ci yoon, parce que itam wolof yi dañuy wax ni mburu mu ànd ak i bëtam kenn mënu ko lekk bàyyi sa moroom. Kon léegi nañu xam ni ñi gañe war a joxe ceeb, ñooñu ay sénégalais lañu. Ñi nga xam ne ñoo ko war a jël itam yóbbu ba ci fa mu war a yegg itam mu di transporteurs yi, ay sénégalais lañu. Ñi nga xam ne nii bëgg nañoo bokk ci transport bi itam, comme ministre bi nee na ne ku am oto indil, waaye loolu kay yomb na léegi. Ku am sa oto yóbbul, comme wax na ni kilomètre bu ne nangam, maanaam kii bu nekk, région bu nekk nangam lañ cay fay ci transport bi. Kon loolu leer na, képp ku am oto daal yóbbul. Bu yeggee ba ci commune itam, maire yi ak commission yi nañu xool wax dëgg Yàlla ñu ko yeyoo ñu jox leen. Waaye jox nit koo xam ni warut a am, loolu tam àq la, te àq itam baaxul. Nit ñi nañuy moytandiku àq, parce que problème yi am ci àdduna bi yépp, surtout mbas mii, dara waralu ko rek lu kenn ku nekk defut la nga war a def. Ndax ni li nu Yàlla sant moom, bu ñu ko defee benn problème du am, benn problème du am. Yàlla nag waxtu wu nekk bu doon nit a damay wax bu muñee ba munta muñ day jëfandiku, te foofu lañ toll fi mu ne. Kon daal bu kenn yedd kenn, bu kenn jiiñ kenn, nun la, te nun ñépp kenn ku ne da ngaa war a jàpp ni yow la. Su ko defee nu tuub dellu ci Yàlla, xam ni ki nga xam ni da ngeen a dëkk ñu jox ko saako ceeb ni moo la ko gën a yeeyoo, waaye loolu sant ci Yàlla, ndax yow sa saako ceeb bi nga am amaana yaa ngi ciy tibb kilo ceeb di ko jox, boo ko deful it war nga koo def. Kon loolu bu mu la naqari, képp koo xam ne jéggi nañ la ca sédduñu la, te nga xam ne yow wax dëgg Yàlla am nga loo mën a lekk, santal Yàlla ci Yàlla mi la jox te xañ ki nga xam ni Moom la ñu jox ba tax ñu jox ko. Ku sañoon kenn du la jox. Kon ku ñu joxul, da nga war a sant Yàlla, xam ne yow Yàlla bàyyi na la xel comme ni mu bàyyee xel ñii jox itam. Ndax itam loolu président def, Yàllaa ko ci xiir mu def ko. Ndax am na ñoo xam ne tey bu ko deful woon danañ tumuranke lool. Kon nag bi mu ko defee danañ ko ci sant, gërëm ko ci. Côté boobu itam loolu laa ci doon gën a ñaax sama bopp, di ko ñaax ñi nga xam ni ci ñoom la jëm si. Waaw, xam nga itam li may yokkaat ci beneen côté bi mu di ci wàllu couvre-feu bi ak weeru koor gi ñu jublu. Loolu wax dëgg Yàlla gisuma ci problème, ndax itam ñun ñëpp ay jullit lañu, waaye li nu Yàlla sant bu ñu ko defee itam dana mën a ànd ak couvre-feu bi te du am benn problème, ndax woor lañ nu sant, bu jant bi sooyee nu dog, bu fajaree nu commencé koor. Julli la nu sant, waaye naafile bi ñàkk koo def sax du tee koor gi baax, ndax dafa bokkul ci koor gi. Xëy na tiyaaba la bu ñuy wut rek. Rassemblement bi ñu koy defee itam, loolu itam, wax dëgg Yàlla bokkul ci li nga xam ni ci koor gi la. Xëy na rafet na, baax na, ambiance la, tàmm nañ ko, waaye mbir su Yàlla dogalee mu ñëw, da ngay adapté wu ci situation. Situation bi ñu nekk nañ ci adapté wu, waaye bu kenn ni man il faut que ma naafila, naafila bokkul ci koor gi. Boroom xam-xam yi wax nañ ñu ko ba mu leer naññi, bokkul ci koor gi. Koor mi ngi tàmbalee ci bu fajaree nga jàpp, bu jant bi soowee nga dog, julli sa waxtu yu juróom. Même xataa dem ci jàkka yi, loolu baax na, sunna bu dëgër la, waaye itam du farata. Farata bi moo di nit ki daal na julli, na julli waxtu yu juróom. Jumaa nag moom farata la pour nit ñi julli ko, waaye su fekkee mun naa am, su ngànt amee, farata boobu dañ koy randale di julli waxtu yu juróom. Kon foofu problème amu fi. Bu ci nun jullit yi buñ ci indi benn problème. Su Yàlla dogalee daal nga xam ni dañoo maintenir 20 heures bi, 20 heures moom bu neex Yàlla dana fekk ñépp seen kër, parce que heure ndogu la. Ku ndogu yaag sa waa kër ngeen bokk julli seen timis, julli seen gee, bokk naafila. Bu fekkente ne ñu ko mën a naa jiite naafila nga fa na jiite, su ko mënul kenn ku ne na julli rek ca nam ko mënee ci ku xëy woor. Loolu daal boobu côté tam man loolu laa ci sant sama bopp, di ko ñaan sama mbokk jullit yi ñu jàppee ko noonu, parce que situation bi moo dikkee nii, lii musul am, musul am. Lu musta am nag bu amee sax dana jaaxal nit ñi, waaye lu mu leen jaaxal jaaxal itam nit ñi nañu ànd ak seen xel, doxal seen xel ak seen sago, xool li mën a am rek ñu def ko. Côté boobu itam loolu laa ci doon ñaan sama bopp, di ko ñaan jullit yépp. Xam naa li may bëgg a jeexalee nag mooy di ñaaxaat sama bopp, di ñaax mbooleem ñi dëkk ci réew mi, moo xam ak diine boo mën a bokk. Réew mi nun noo ko bokk, mënuñu koo séddoo. Dañu koy ànd, dañu koy, bu nu boolee mu amal nu njariñ. Bu ku ne taxawee fenn, réew mi moom taxaw fee, bu boobaa kenn du def dara. Kon nag nun ñëpp nañ góorgóorlu te nekk benn, te tuub dellu ci suñu boroom, dimbalante, jëflante, jëflante bu baax. Ŋàññante bi ñu def ci suñu biir nu ba ko. Suñu baay yi xamuñu ko, suñu maam yi xamuñu ko. Ñoom li ñu xamoon wax lu baax wala nga noppi. Alquran sax wax nañu ko, nee na da nit ki na wax lu rafet wala mu noppi. Kon nag jàpp naa ni problème yi ñu am daal ñun waa Sénégal, parce que Yàlla doon nañu suturaal ci lu mu mas a mën a doon, lu mu mas a mën a doon. Suñu mag ñi fi jiitu, wax dëgg Yàlla, li ñu war a def, def nañu ko. Waaye nag su ma bàyyi daf ma doon wax naan mbalaanu sutura borom daf cay ngoy, te waa réew mi ngoy ñu ci mbalaanu sutura bi nga xam ni Moom la ñu Yàlla defal mujj suñu mag ñu baax ñi, ndax ñi fi tëdd ci ñu baax bari nañu lool, duma ko lim, waaye kër goo dem rek ñu baax nga fa. Ñooñu nag seeni ñaan sax téye nañu ba léegi, waaye nag nañ dimbali ñaan, dañ koy gunge. Gunge gi ñu war a gunge ñaan gi moo ñu nekkaat benn, bëggante, dimbalante, mandoonte, maandu ci suñuy diggante. Parce que man boobu problème jaaxal na ma lool, ñàkk gi ñu ñàkk maandu ci suñu diggante. Sénégalais bi léegi dañuy sawar kenn am problème ba ñu tasaare ko, kenn ku ne jot ci. Te am na ci yoo xamante ni wax dëgg Yàlla, même bu fekkee xëy na journaliste yi seen liggéey mooy bépp xabaar bu ñu jot war koo jottali, waaye am na xabaar yoo xam ne nit ki bu ko jotee waru koo jottali, parce que xabaar moom bu dul jëriñ rek waree su koo jottali. Te xabaar bu bari na yoo xam ne du jëriñ. Nit ko xuloog doomam nga wax ko, ba njëriñ la am? Kooku amul lu ci nit mën a jàngee. Bon, nit ko xuloog jabaram nga wax ko, loolu amul lu ci nit mën a jàngee. Nit ku waxanteeg dëkkandoom nga wax ko, loolu kenn mënu cee jàngee dara. Bu njëkk loolu su amaan, kilifa yi nekk ci koñ bi dañuy dem seet ñooña, waxtaan ak ñoom, ñu dellu nekk benn. Nanu dellu fa nu suñu maam yi tegoon ak suñu baay yi, te xam ne li ñu royee ci tubaab yi, loolu moom wax dëgg Yàlla, néew ma lépp bon na, waaye li ci baax bariwul. Kon daal maa ngi nuyu Sénégalais yépp te di leen balu àq te di leen baal, te itam xam ni wax yombul, surtout man yombuma, waaye dafa fekk ni jamono ji ñu nekk, nit ki lu mu ñàkk-ñàkk xam-xam ak waxam lu mu ñàkk-ñàkk solo te mu bokk ci réew mi, bu amee occasion war naa yëkkati kàddoom. Bu ko defee lépp lu ci jub, ñu xam ni ndimbalu Yàlla la. Sama yéene mooy wax lu baax, lépp loo xam ni itam dëng na ci, ñu jéggal ma ko, xam ni doomu aadama mata dem dafay ñëw ci moom waxtu wu ne. Ñu ngi nuyu ñëpp te di balu àq ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.